Lu ma wax te du ko def, dafay dëkk ci di ma tooñ, teg ci ma naan ko baal ma, waaye moom laa nopp. Su ma ko gisee, samay bët di melax, samay tànk jaaxasoo, sama làmmiñ rek.
Ah jaay waa, eh copain, pardon, pardon, kaay.
Yaa bro. Waaw, lépp jaam waaw.
Ça va?
Naa ko gaay lépp jaam.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Sant alhamdulilah.
Naka mu?
Cool ni lépp jaam waaw.
Naka tey? Yow grand, yow grand, wuy mën nga xaaraan. Yow xoolal mooy boolu koñ yaa numéro yooyu ñuy def si taaru boole yëpp xam nga leen. Da nga yéeme, déglu ma rek.
Léegi yow
Sa tuñ yi ku ko gis yàgg nay lekk ceeb di mel ni yóbbante law bi, xool ma. Seet tit tit booy ñaaw nga, mën nga lekk, mën nga xaaraan. Sa bopp ndaw yi booy wàññil maire yi jéppi nañ la de te boo def baax na.
déglu ma wax la. Yow léegi sama xaaraan lan moo sa yoon? Ak yow ban fulla nga am ba may woo naan ma ay waxu xaaraan ak di ma wax yow yaay kan?
Waa déglu ma, du yow yaay Milo?
Maa mi la waa.
Booy yaa ngi rey, waa yaa ngi rey, xolal meeru koñ yi.
Yow lu sa yoon si loolu?
Booy wàññil instant yi da nga néew doole parce que lekk amu fi.
Taxu ma wax la.
Waaw.
Gis nga xaaraan bii nii, man dama see fier, dama kaa donn. Ñun askanu xaaraan lañu bokk.
Te man booy
Déglu ma ma wax la, man dama am métier, sama métier la. Suñu kër caaw taaw ba caat ñëpp dañuy xaaraan.
te booy loolu li ma si gën a yéem ne da nga si fier quoi.
Déglu ma wax la, xam man dama am métier.
Waaw.
Yow lan moo sa métier?
Booy man maay football.
Gis nga lii musul fekkee fu may néewale te xew bu nu xewle moo fay jiitu. Yow nga da ngay football tax ma ñëw xam maa tere. Dèjà man damay liggéey, dañ may dundal ci xaaraan ba pare di ma fay salaire weer bu dee ma am lu may fayoo. Xam naa après naa ñëw may la si nga jënd ay dàll godaas yoo footballee parce que si koñ bi nga ne école football bu nekk dugg.
Waaw booy jeex na, jeex na, jeex na, da nga waa.
Déglu ma rek, école football Ndar yëpp wër nga ko, gàtt xamoo ko tous, teg soo teg def nga ko dara amoo ko tous, dara tous. Wër si kanam po ma wax nga di yee man ngay woo xool ma wax mu téye ay fanam takk airport di bandi bandi. Xamee naa la de, bu dee Europe nga bëgg dem te ngaa dem toog nga liggéey jàng métier mi ngi lay bëgg weesu de. Lu leer laa la wax, demal nga wuti métier wala nga wut loo def nga bàyyi bal bi tous doo ko si am gàtt xamoo ko. Ban tànk la ñuy doore bal? Wax ma bal la gauche wala droite, wax ma ko rek boo ko waxee ba dem wax ban tànk la ñuy doore bal tous xamoo ko. Ma wax ay airport am di bandi bandi bu la waxee nga sol mooy Sénégal simil bi nga def si étoile ñoo jël champion d'Afrique. Demal nga wuti liggéey laa la wax. Man xaaraan gi dama cee fier, da nga ma ciy bëgg, boo ma ci bëggul sa affaire la. Boo bëggee boo xiifee rek woo ma téléphone.
Waaw booy doyul bàyyi.
Doyul li ngeen di def pour romb ngeen am ci moom lu ngeen wax. Boo romb tey nit doo ko woo, xamoo sa bopp.
Si tit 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 man de xaw ma kan laay rombati, mais booy bi saf na làmmiñ, mën na wax. Man li ma si gën a yéem, booy bi dafa ñaaw. Man booy bi dafa ñaaw trop ba pare mën xaaraan te bu deful attention meeru koñ yi liñ koy préparé du ma ko sax wax. Ah man tamit kenn gënuma ñàkk jom man it. Ah sama mole yi maa ngi entraîné waaye gisuma si dara.
Lu ma wax te du ko def, dafay dëkk ci di ma tooñ, teg ci ma naan ko baal ma, waaye moom laa nopp. Su ma ko gisee.
Tu sais, tu ne m'as jamais accueilli comme ça. Auparavant, tu avais hâte de me voir, m'accoler, m'embrasser. Mais maintenant, on dirait que même que je te dérange. Lan la? Eh, Eva, man je t'aime, jaral nga ma lu ne. Bu ko jaree ma jël ndox Poutine dem ba Russie xëpp ko Poutine. Guerre ba yam fa. Duma ci yam de, damay jaaraat Ukraine jënd la bonbon Ikram ñëw juste pour bégal la. Lan la yaa quoi?
J'ai pas bien entendu de la wax.
Ma ni jaral nga ma jël ndox Poutine dem ba Russie fekk Poutine fu mu toog ma xëpp ko ko.
Répète.
Duma fa yam de, damay jaar Ukraine jënd bonbon Ikram indil la ko cadeau. La nga bëgg, man je t'aime boy.
D'accord, loolu kese la.
Kisi.
Ma ñëw.
Man
Boo ko defee ma gën la nobaat.
Jeex na. Xam nga tamit sama AirPod yi sax li lañu wax si boobu ak sama aajo faju na.
Ah, maintenant je suis soulagé.
Voilà.
Lii pour la ni?
Pour nga jug dem.
Mais non, non, damay dem, damay dem, mais bi dafa set. Li xanaa fóotuñu si caleçon de ah.
Caleçon jàmm.
Mais ndox bi dafa set, lii góor ko góor ci fóot. Bu tilim boo xamante ni boo ko xoolee rek yow fóot xet xet.
Tu m'énerves, jugal nga dem.
Non, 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 lii moom mënul dem, lii mënul dem, faaw fóot bi tilim salte. Noonu lii fóot ñu si caleçon wala seen yooyu noonu xaw na koy waxatee sax.
Sama bopp bi mi ngi tourné, est-ce que doo jug dem tamit?
Yoonu Pout bi fan ci la sax?
Pout man mii. Pout nga wax.
Déggoo ma de.
Soyons clairs.
Déggoo ma, maire Pout bi laa la wax. Kan la? Te lii dafa set. Non, non, man, je ne peux pas, vraiment, je peux pas. Lii dafa set quoi. Lii xam lay def, da ngay bàyyi ba am sumbu, ay sumbu 3 jours ñu fóot si yére yu tilim.
Kheucha, yaa ngi say nopp yow.
Ah, airport yi xanaa man xëy na damaa commencé.
Damay laajte moom, dama bëgg lu ma leer.
Ah, ay kubéer a ngi, xaw ma ndax mi dégg ba léegi wax.
Jugal nga dem.
Léegi qu'est-ce qu'on va faire? Léegi bàyyi ma génn changer comme ça, bu ma changé ba xam nga sol, damay sol ay armure lépp lay wut ndax Poutine xam nga borom fit la.
Loolu yow la concerné, mais jugal nga dem.
Doo ma jox courage wala dara sax, dem noonu rek dem. Yow bëgg nga man ma jàkkaarloo Poutine nii sa xol. Eva, ci Poutine laa jëm. Bébé, Poutine gis nga ko, kooku lépp lay def, lépp, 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 lépp. Non, je vais aller me changer. Ah.
Yaa xam ne boo si def.
Mais boo ma gisul, jàppal ni sama mbëggeel laa doon topp. Poutine laa jëm si Poutine.
Eh, bul fàtte sama sëriñ.
Ukraine.
Ikram bul fàtte.
Mais Poutine, non, fekkee liggéey dinaa ak Poutine moom, incha Allah, ça ira.
Kheucha, demal, bëri nga wax. Ay beaux parleurs, ay coureurs de jupons di wax di fen, yaakaar ñoo si nekk. Mais baax na ma leen fi fekk.